Man la madame Mbengue Fama Gueye, présidente Union pour le développement des femmes de Yoff. Tey dañu am benn partenaire bu tudd UIF, ñu ñëw jàppale ñu ci lu ñu naan ci formation affaire accès à la terre, à justice économique, à opportunité économique yi ñu mën a am. Parce que boobu ba léegi ñu ngi ci développement, di yëngatu ci lépp luy transformation, mais dañu toll ci période boo xam ne war nañ gën a outiller femmes yi, jàppale leen ba ñu xam seen àq ak seen yelleef, li ñu naan droit économique, parce que ay termes la yoo xam ne dañ koy dégg te xamuñu lan lay wundu. Kon macha Allah, ñoom ñëw nañu vraiment jàppale ñu si loolu, tegal ñu fi benn projet boo xam ne si 3 mois la. Def nañ tey lancement bi, def consultation yi pour xam jigéen ñi seen i mbébét ak seen i jafe-jafe. Mois de mai bi dinañ defaat beneen activité pour 2 jours. Mois de juin bi aussi dinañ defaat yeneen ñaari activité loo xam ne daal bu ñu paree, bu ñu ko tënkee daal, vraiment dinañ xam jigéen ñi seen i besoin, seen i difficulté, problème yi ñuy jànkonteel, ñu xool nag naka lañ koy mën a résoudre. Partenaire la yoo xam ne daal vraiment ñëw nañ jàppale ñu ci côté encadrement ak après côté suivi, da nga xam ne dinañ mën a teg daal ay femmes entrepreneurs yoo xam ne dinañ mën a xam lan mooy seen droit, xam lan mooy seen yelleef. Li ma mën a wax daal mooy dinañ am daal ay jigéen ñoo xam ne dinañu nekk ay femmes dynamiques yu entreprenantes, mais aussi yu xam seen i droit ak seen i yelleef pour mën a avancer jëm kanam, surtout affaire droit à la terre. Jigéen ñi, bu dee fii côté Lébu gi, bu waajur bi génnee sax, góor ñi ñooy xëccoo terrain yi ak suuf si. Bu ñu waxee ñu ne jigéen warul xëccoo suuf, warul am suuf, te loolu vraiment jamono daf koo dàq, parce que jigéen ñi ñu ngi liggéey, te li ñuy liggéey yëpp lu ëpp ci suuf lay jóge, dañ koy bay. Kon suñu amee ay suuf vraiment di fa mën a bay, lu ñu fa bay ñu soppar ñi ko, bu yàggee autonomisation bi ñuy wax dina nekk, mais aussi bay dunde gi ñuy wax aussi dina nekk une réalité. Te foofu la ñu jëm ak projet bii nii, pour ñu jàppale ñu vraiment ba nga xam ne bay dunde gi ñuy wax dina nekk une réalité. Waaw, jigéeni Yoff ñu ngi si femme de développement, jigéeni Yoff ñu ngi si, mais 19 communes yëpp ñu ngi si aussi ak banlieue bi. Am na ñu jóge ba fële na le Rufisque, am ñu jóge ba ay Kër Massar, yooyu yëpp ñu ngi si. Macha Allah, dañ ko yaatal daal, yamaluñu ko Yoff rek, mais yaatal nañ ko pour ñëpp mën si am accès. Yoff moom ñu ngi leen di wax pour ñu ñëw jàpp si programme bi, dinañu leen seet si, mais pour ñu ñëw jàpp si. Autorité coutumière yi aussi, programme bi ñu war a def mois de mai ak programme bi ñu war a def mois de juin boobu, ñoom dañ leen ci impliqué, parce que si programme bi ñoom si la ñu bokk. Kon loolu aussi bu ñu ci tolloo dinañ dem si ñoom, waxtaan ak ñoom, ñoom aussi ñu gën ñu teg ci yoon, parce que tamit looy def rek si dëkk bi, il faut nga yëgal ko say kilifa. Moo tax programme bi dugal nañ la si. Boo xoolee niñ ko bindee nii ci plaidoyer bi, xam nga ne kilifa yi ñu ngi si traditionnel bi muy religieux bi. Comme Yoff c'est un village religieux, il faut aussi ñoom ñu dem si ñoom ñëpp, ku si nekk aussi ñu wax la solos projet bi ak fi ñu jëm ak projet bi. Macha Allah. Di leen gën a ñaax rek ñu gën a taxaw, comme li ma leen di wax toujours. Comme def nañ formation ba pare, fi ñu tollu daal mooy ñu concrétiser ko, ñu gën leen jàppale, gën leen outiller ba ñu gën a taxaw, gën a taxaw. Ku nekk zone ba nga nekk ak sa la ngay yëngatu, ñu gën la ci jàppale ba nga taxawal sa micro entreprise. Déjà tas nañ leen ci ay groupe, lu mat ay sept groupes yoo xam ne ñii fruits et légumes la ñuy def, ñii céréales locales, ñii savon, ñii teinture, ñii pâtisserie. Groupe yooyu ndëkk si ñooñu ndëkk la ñuy jàppe ut jàppale leen ba ñu taxaw, ba ñu créer entreprise boobu nga xam ne lu ñu soxlaa rek, bu dee teinture ñu dem si groupe teinture, bu dee jus ñu dem si ñuy def fruits et légumes, bu dee céréales ñu def fruits, ñu dem si ñuy def céréales yi. Essayé nañ loolu daal ba teg dynamique organisationnelle boobu ba nga xam ne vraiment dinañ mën a teg lu crédible loo xam ne lépp lu ñu soxlaa rek dinañ ko jënd suñu biir te dinañ ko liggéey suñu biir, parce que loolu mooy développement à la base.